Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xam ni jenn doom ji ko dundoon ak papaam moo koy nettali. Doom ji nee na bis boo xam ni dafa nekkoon bis bu bari liggéey trop ci kër gi. Ba ma wàccee école, maa ngi dajeek sam papa wàcc fi muy liggéey, ñi ngi toog ci barabu lekkukaay bi di xaar sama yaay indi ñam bi. Jour boobu nag moom mi ngi defaroon pain grillé, waaye jamono jëm doon grillé pain bi rëcc na ko ba mel ni lu xaw a xam tuuti. Moom sama yaay ba mu ñëwee ba teg ñam bi, sam papa commencé di lekk boole ak di muuñ. Mu daal di may laaj naka laa yendoo école tey ak naka laa passé sama journée. Fàttalikuwuma lan laa ko tontu ba ma laajee laaj boobu, waaye nag maa ngi fàttaliku gis naa ko muy jëfandikoo pain grillé bi di ko lekk benn par benn ba mu jeex, ñaññalul kanam te it wanewul lenn lii ab naqar. Gannaaw ba nga xamee ni jug naa ci barabu ñamukaay bi, ba may dem bay waaj sori, maa ngi dégg sama yaay di jéggalu sam papa ci pain grillé bi lim xam jëm na jëm ko doon grillé. Li ma dul mën a fàtte mukk mooy tontu bi nga xamee ni sam papa tontu na ko, te nee na ko bul bàyyi xel ci loolu, man sax yenn saa nii la may gënalee mu mel nii lu xaw a xam tuuti, boobaa dafay am guubu neex. Bañ demee ba loolu passé, nga xam ni guddi jot na, dara desatul dul tëdd. Ma bàyyi ba benn moment ba gis sam papa toog foo xam ni wéet na, ma daal di gaawantu dem ci moom daal di koy laaj, parce que boobu bëgg naa xam ni ay li yéwén ndax moom dafa bëgg pain grillé fekk mi nga xaw a xam, wala boog dafa am ci mbir mi loo xam ni bëgg ko woon wax. Ba ma laajee sam papa laaj boobu, ni mu def mooy xëcc ma taf ma ci dënnam, wax ma ay kàddu yoo xam ni doonul kàddu yu may mën a fàtte mukk. Nee na ma doom sama, sa yaay te dafa yendoo liggéey, yendoo sonn, te yu dara taxu koo liggéey di sonn lu dul pour dab suñ bànneex. Pain boo xam ne dañ ko doon grillé mu xëm, bañ ko lekkee duñu wàññ dara, duñ feebar sax ba ñuy rey. Dañoo nekk di dund dund woo xam ni dafa bari manqué manqué. Mu jaadu ci ñun ñu jéem a jàng, jéem a tamal suñu bopp naka la ñuy accepter nit ñi ak seen ay défaut ak seen ay manqué manqué ci yenn mbir yi, pour tamit ñoom ñu mën ñu accepter ci suñu ay défaut ak ci suñu ay manqué manqué. Loolu dafa bokk ci mbir yi ëpp solo yoo xam ni dafay dëgëral ànd di ko def mii lu am doole loo xam ni lu ko yàq du yomb dara. Pain bu ñu doon grillé mu xaw a xam jarul jëndee xol boo xam ni yéen bu rafet la am ci yow. Saa su nekk mi ngi def lu mën pour dab sa bànneex, mi ngi def lu mën pour nga kontaan. Li jaadu mooy ñun nit ñi dañoo war di jéggalante, di jéllale, te it buñ tooñee ñu xam ne dañoo tooñ, ñu wone sunu tooñ pour ñu mën ñoo jéggal. Te it doom sama, da nga xamee nit boo ko bëggee dëkkee critiquer dootu lu mën a accepter, yow dong lay bañ a gis. Ma exemple la ko garab boo xam ni chaque jour mi ngi dajeek ngelaw lu am doole loo xam ne saa bu ñëwee dindi ci xob bi, balay yàgg tuuti garab bi dootul dese dara ci ay xob. Te it doom sama, na nga xamee ni mer gu bari ak it yedd gu bari, lu jare yedd nga yedd, lu jarte yedd nga yedd, loolu dafay yàq neexaayu ànd boo mënti gis. Kon bokk nañu war a def mooy ni ñuy jëflanteel nañ leen di tagg ci yi nga xamee ni mooy seen ay baax-baax, waaye nag li nga xamee ni mooy seen ay manqué-manqué nañ ciy teg suñ ay tànk di ko jéllale. Te na nga xamee ni wax ju rafet dafa mel ni caabi joo xam ni benn xol tewu ko, xol yépp la mën a tijji. Boo yeddee benn yoon, na nga jéllale juróom-ñaari yoon, parce que du lu ndaw lu nekk lu ñëw danga ko war a bàyyi xel, aj ko teg ko foo xam ni àggu fa. Kon boog doom sama, maa ngi lay dénk kàddu yi nga bàyyi ko xel bu baax a baax, foo muñ ci nekk dee ko doxee.